Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa jamaatal islah bayna naas, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yàlla nañu ko suñu borom bool defal, di ñaan suñu borom moo gën a yàggal, gën a wéral alxalifatul xaam li taifatul muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbàkke xafisahullah wa raa. Di jël nuyoo bi ak ziyaar bi di ko teg ci njiital jamaa bi, Sëriñ Alfahim ak Sëriñ Amsa, nga jàppal ci liggéey bi ñëpp rek. Ñu ñëwaat ak yéen kon insha allahu taala ci waajtaayu màggal. Tey nag di suñu ñeenteelu jataay, ñu fas yéene sof ci fan yemoon démb rek, ndax démb defe naa ñu ngi doon waxtaan ci wàllu muñ wala muñalante. Dañ koy continuer rek di laya biire suñ mbokk jullit yi ñëpp rek, ñuy muñ ci màggal gi yenn jikko yi waaye yenn jëflante yi. Te nag dañuy gën a jëmale fi ci wàllum njaay mi nga xam ne day faral di am ci jamonoy màggal. Nga xam ne léeg-léeg dangay gis koo xam ne day yor am marchandise moo xam ne dafa varié, maanaam bu dee lu ñu lekk la, date bi nga xam ne moom lañ ko àppaloon jàll na, waaye su màggal jub see daf ci lum ci yoroon rek daf koy dajale, profito ñëwaale indiwaale ko di ko wàññi nag. Te ku ne xam ne loolu lekk ko baaxul ci wér-gi-yaram. Kon ñooñu it ñu ngi leen di wax ne loolu kat wax dëgg Yàlla bokk na ci liy lor askan wi, te ab jullit dafa war a daw, dafa war a moytu lépp loo xam ne day lor askan wi bàyyi ko ci moom. Loolu daf ko war a daw bu baax a baax a baax a baax. Kon képp ku yorati am njaay moo xam ne yoon dañu njaay mii waratuñ koo jaay, li gën mooy nga sàkkal ko pexe, nga fexe fexe ba góorgóorlu xeex ak sa bakkan ba kenn bañ koo jëfandikoo ba loraange di ci am, ndax bépp képp ku ko jëfandikoo loraange ju ko mën di gaar, xamal ni yow am nga ca responsabilité bu mag a mag a mag ci sa kanamu borom bu ëllëgee. Waaye ni ki noonu it ngay gisee ñoo xam ne dañuy yore am ndox moo xam ne yàgg na yàgg goo xam ne ci sose yi ñu ko defoon dem na bay amu coppiku ba doy waar lool, waaye du tee rek daañu ko indi ngir jamonoy màggal lañ nekk, daal di koy xaw wanteer, yombal ko, jaay ko jaay mu gaaw a gaaw. Bu ko defee ñenn ñi di ko naan di am ay jafe-jafe biir. Loolu it ci lii lore la bokk, nañ ko watandikoo bu baax. Niki noonu ci yenn naan yi nga xam ne am sucre yépp rek, xeeti boisson yi bëgguñu tudd benn, waaye yépp rek niki noonu yépp rek yi ñuy naan tam am suukar. Léeg-léeg it da ñu leen àppaloon pour ñu mën koo jëfandikoo day faral di jàll, waaye danga koy gendi ko ci màggal gi ni dañ koy indi di ko jaay. Loolu nag muy lu doy waar, waaye ñuy wattandikuloo ñépp ñi nga xam ne rek ñoom ñooy faral di jënd lu ñuy jënd te ñu vérifier ko, ñu xool ko bu baax a baax a baax ba xam lii mënees na koo jëfandikoo wala mëneesu koo jëfandikoo. Bu fekkente ni loo xam ne lu ñu mënta jëfandikoo la, nga teel koo signalé ca ña nga ko war a kalaame, ñu dem saytu ji njaay moomay, xool ko, teg ko loxo, ndaxte kat buñ ko bàyyee muy law di continuer day lor askan wi. Te képp ku ci gis loo mën a défendre te défendre loo ko, bu yàqoo wala bu yàqee day mel ni rek yàq ga da nga caa ànd ak moom. Kon mbokk yi, ñu far ñu maase ñun ñëpp rek ci bëggal suñu bopp jàmm, waaye bëggal suñu bopp ak wér-gu-yaram, waaye bëggal suñu bopp tawfiq ak dund goo xam ne dund gu ñoŋ lay doon, tey wattandiku di lorante ci suñu biir. Defe naa màggal gi li tax nu woote ko loolu bokku ci jaay njaay mu yàqu Wala ak naan gu yàqu. Loolu kat wax dëgg Yàlla taxut sëriñ bi woote fi màggal gi. Buñ naa bernde kay, bernde ca la baax, bernde ci li nga xam ne mënees na koo jëfandikoo muy lu dagan te it nekk lu baax. Waaye wootiin fi njaay moo xam ne dañu koy tere ci yoon te it day lor nit ki ci wàllu wér-gu-yaramam. Kon bu ko defee loolu moo nekkoon suñu jataayub tey, ñu ci laay biranteeg yéen. In uridu illa al islaaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.